Omega, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, xale yu jigéen yi, balaa maa dee, nee na dañuy challenge woyu jaamaan boobu mu naan li gën ci ndab li laa naan coppet nekk ci pay. Jaamaan taxul ngeen woy ko de, du yéen a tax ñu mu woy ko de. Jigéen ñi am personnalité ak dignité, xam seen bopp, xam seeni valeur, moo tax ñu woy ko. Waaye yéen ñi ngeen xamante ne xamu leen seen bopp, xamu leen seen valeur, dignité zéro. Bu ngeen jógee sañse ba rafet te seen kaang yi ndox nekku ci, yéenay fekk ji góor ñi, ñu nukkus leen ba ngeen ne zuy, ngeen raxas seen taat. Balaa maa dee nag, ngeen ne da ngeen di challenge, fekk di génn ak góor gu am jabar, nga ne da ngay challenge, dina xaral jabaram. Yow kooku fonk jabaram bay bëgga dee, respecté ko, takk ko, dugal ko ci biir këram. Yow kenn takku la, yaa xayti mu laana. Yow téléphone sax boo koy bu ko jëkkëram di wax téléphone sax, nee naa la sax ki nga nekkal buy wax, bu ko jabaram woowee di wax ak moom téléphone sax, danaan la nii noppi. Xam nga kon yow doo dara ci moom. Xam nga lu mu lay doyee? Ah, soxla ku ko raay, ku ko kaline, mu jël la yóbbu la, nukkus la ba nga ne zuy, mu bàyyi la nga dem, jël jabaram ji nga xam ne moom la bëgg, teg ko ca kër ga, takk ko teg ko ca kër ga. Kenn du leen takkati. Bu ngeen jugee naan kenn takkuñu, jëkkër amatul. Ah, léegi góor ñi takkatuñu. Góor ñi duñu takk, yaa xayti mu laana. Góor ñaa ngi ci seen biir kër yi di am li ñu bëgg, lu ñuy takk doye. Yéen xaaratu leen ba góor ñi takk leen, yéen a leen di fekki, forcé leen seen bopp, fanaan bu la neexee yendu fanaan ba sa xol sedd, nga sol sa nuisette, nee nga noonu dangay sëy te yow kenn mayewu la. Ah, bu ñu waxee ngeen di calaan, yor seen téléphone yi naan da ngeen di calaan. Yow yaa xayti bu laa naan looy calaan? Yow nga perte dëkk perteen personnalité ak dignité. Loo rafet rafet te amoo ko, perte nga dëkk nga perteen. Jéeg jaa ngi seen biir kër yi fees dell ci seen place, ñooñu koy ñoo war a calaan si yaa xayti mu laa naa. Waaye yow mun ngaa doon ab jànq, bu ngoon jotee nga sangu ba set, raxas ko ba mu set, dem jox ko ko. Kooku lu mu lay doyee takk? Bu ko namee nga ñëw jox ko mu nukkus ba ne zuuy. Yenn saa yi sax góor ñi fekk leen seen biir néeg yi, nukkus leen ba ngeen ne zuuy. Bu ngeen paree raxas seen taat, ne yaakaar ne yéen a teegal gaynde gi, te muus ma sax laalu leen ko. Muus leen, def leen ci seen bopp yi ndox, dem leen liggéeyi. Góor ñi nobbuñu leen, dañ leen di foowe. Xam nga lu ñu leen di doyee? Morso fobeere kaay, morso fobeere kaay sax leen tànn ndax nukkus leen ba ngeen ne zuy. Bu ngeen paree raxas seen taat, ne yaakaar ne yéen a teegal gaynde gi, te muus ma sax laalu leen ko. Muus leen, def leen ci seen bopp yi ndox, dem leen liggéeyi. Góor ñi nobbuñu leen, dañ leen di foowe. Xam nga lu ñu leen di doyee? Morso fobeere kaay, morso fobeere kaay sax leen tànn ndax bu ñu paree bàcc ko ba mu set weer. Yéen du ngeen dara. Dem leen liggéey te génn ci seen yi ngeen nekk. Bu ngeen jugee naan da ngeen di naqaral jéeg ji fees dell seen place di sëy. Yow yaa xëyti mu laa naa, yow kooku mi ngi sëy, maye nañu ko, mu nga toog place am fees ko dell, te booy woote kenn du la wuy bu toogee jabaram. Kon xam nga ne kooku la bëgg. E ala kama sala naaxira toy sa sabali. Bref, xale yu góor yi nag ñoom ñu ngi fi rek, ñoom yor seen ab xaalis. Xam nga xaalis day jeex, waaye nee naa la dignité ak personnalité boo ko amulee amoo duuli mbaam yàq ma xajja ca àll ba yéen a yem. Yow boo amee dignité ak personnalité te yow góor bu la soxlaa woo la nga ñëw, mu def li muy def, bàyyi la nga dem. Góor ñi dinañ takk? Góor ñi duñ takk, ndax góor ñi sax li ñu am sax moo dàq sax li ki takk jabar di am. Góor ñi li ñu am dafa yomb. Bàyyi leen seen yomb gi ngeen nekkee, dem leen liggéey, am dignité ak personnalité, toog seen poocu ndey yi ngeen di wër di taxawaaluy tambaambaalu. Pour dem restaurant sax da ngay basé wu ci nit pour mu yóbbu la restaurant. Personnalité dara amu leen dignité, da ngeen a rafet, seen corpulent yi baax, mais dara nekkul seen bopp yi. Góor ñi di leen foowe, ngeen yaakaar yéen a tegal gaynde gi. Muus bi sax laalu leen ko. Góor ñi duñu leen takk de, duñu leen takk. Dañuy xool ku yem, ku toog ci poocu ndeyam, koo xam ne demul dikkul, liggéey yi waaj, am fulla, am fayda. Yow góor bu la soxlaa woo la, bu la neexee nga yendu fanaan, toggal ko lu neex. Kooku lu muy doyee takk? Ah, góor googu lan lay doyee takk? Ah, doy na waar.